Auzu billahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jóg te xam lee ti fi mbër yaddaa jëfal Cheikh Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan mam xarifaal li njëkk a def góor Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewi ko njaay naar magam teeru na ko jox ko hidaaya ngir cofeel. Ab liw ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor mu jàpp leen def leen yu góor yu am ngërëm te am musuur. Sëriñ Baraan farma kamaar xaw tuut mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mënta misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom ne jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baraan daa tukki woon bay Faati ale fa ne woon rakkam ja moo ko wuy ji loon. Tubaab banaa tuut na ci tool mu naa ko faw tey ma dem du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la Cheikh wax ni jëfam raw na ëllëg dee su ko xool. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër moo fekke mbaa Yàlla gafar ba muy gisee Xaadim Rasuul. Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man moo rëy ngëneel. Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari Seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibal lu mënta jeel. Yéem naa Omar Jaara bu wér jóg na di wuji Seex Omar doomam ja xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko doom ja bëggoon mu wàññiku mu dal ni dem leen denc ko jébbal ko rabbanaal jalil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem ku gantulit ma dem murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam barkeel na yit mbooti wayam mu way ko lool deesu ko suul. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar, njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar gàcce ngalaama Joob Omar wayam wa moo bari ngëneel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram maam Kumba Lawbe Joob bayam wa dootu fay moroy cofeel. Ndeyam ja mooy ka njëkk a gëm Sëriñ Omar jox ko mbiram maam Kumba Lawbe Joob bayam wa dootu fay moroy cofeel.
Baay Gumba Juuf moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam neer, jox Seexu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Cheikh Omar, ju dem xomaag siyaare mbër mu mag ma Xaadim Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga gërëm danaa la may, aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga gërëm danaa la may, aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Moom laa ko may seddi ko ko, demal ca daam mu xutba ko. Keroog la Cheikh Bamba ne ko ndax man nga saay wax ci Rasuul, jës bul xulóom ndax man nga ko, muxaddimaat jàngal ma ko, taril ma waahibu ne ko yiley bëyu baay ba joxeel. Bam yëkkatee ba jug taxaw, baatam ba neex muy daaj ca kaw. Cheikh Bamba naa waaw góore yow, bégloo na Xaadimi Rasuul. Cheikh Moodu Maxtaar Sàmba gëm Cheikh Omar ba fab jëmmam tayle ko ngir sangam ba dem xamaat ba gis Xaadim Rasuul. Bàyyi saa liggéey jàmbaar la woon, fitam wërëy mu maandu woon. Sëriñ Omar la woolu woon, defoon ko Xaadim Rasuul. Maam Ibra Géey la Cheikh Omar woolu mu ñëw mu naa ko mbir maa la joxoon laa soxla ngir damay dajee Xaadim Rasuul. Mu génne mbir ma jox ko ko, mu di mbalaan mu waaje ko, jóg tàggu toog moom dénku ko. Keroog la dem jinaani beel Sëriñ ma Njaay mu faalamin na Yàlla may ko cër yu gën, moo nekkaloon Sëriñ Asan Tuuba dëkkub Xaadim Rasuul. Moo nangu woon te dib lebiib, moo jëf ndigal le dib xabiib. Sëriñ banaa ko yaaye diib Tuubaay sa kër am nga wusul. Sëriñ ma Njaay bay le Sëriñ Bamba waxoon ne seb sëriñ moo di Omar moo yor saañ, demal jëfal ko bay sa tool. Mu dem jëfal Cheikh Omar baam fa moom ngërëm lu wér, mu fay ko añ bu neex tañor seexal ko far mu fer ca teel. Sëriñ Musaa ñaama di mbër moo demaloon Cheikh Omar Jolof dajee gaynde yu gar, teewul mu gis Xaadim Rasuul. Keroog la waaxu gëddi leen ne leen danaa dox romb leen, ku Cheikh Omar yónni ca yéen mu jëm ca daam deesu ko seel. Keroog la waaxu gëddi leen ne leen danaa dox romb leen, ku Cheikh Omar yónni ca yéen mu jëm ca daam deesu ko seel. Njëloor ya ñoo jug dal di daw ngir ban gisee Muusa di ñëw, lañ xam ne mii mbër du mu ndaw, ñu fëx di saf ñaari si ñeel. Sëriñ ma dun jaam mës la dem fenn di topp ab dërëm, Sëriñ Omar la def xëyam ba am ngërëm te am musool. Seex Omar waaj na di war ne nañ ma yot gën ma war, Maam Ibra kenn du ne Omar sa gën a ngi ma gën a njool. Keroog la sëgg Cheikh Omar far def ko gën na dal di war, naan ko keroog siraat mu tar ma doo faaw raw nga ca teel. Cheikh Moodu mbaa fay waliyu wu mag wa nekkoon mbaa fayu tam wilaaya buure yu Omar la daa bayali tool dib taalu bi mu ràññiku te aw ndigal te topp ko bam xëy gërëm ko yewi ko seexal ko far mu am ngëneel. Seexal Kabiir joo bëggamoon Sëriñ Omar te dëngaloon.
Ku sopp Cheikh Omar la woon, sopp ko moo war ngir Rasuul. Jàmbaar ja moo du mbay jawar, Baay Abdu Géy ma jeex ci ngor. Ñii ñëpp Cheikhina Omar moo leen xamal Xaadim Rasuul. Jàmbaar ja moo du mbay jawar, Baay Abdu Géy ma jeex ci ngor. Ñi ñëpp Seydina Omar moo leen xamal Xaadim Rasuul. Defar nga mbay ma sant ñang ak way juróom maam Ibra ñang. Jàmbaar ja Baay Aliyu ñang, yaa tax ñu xam Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Cheikh Samba Jabel ma texe moor waram nga xool. Mbay jaam sayar ndaag ñi ca teel nga leen xamal Xaadim Rasuul. Saaliwu Kawlax gëm na la, Baay Kumba Caam doyloo na la, ma jëng maram wóolu na la, yow lan defoon Xaadim Rasuul. Yaa ajaban Cheikh Babacar Jóoba gëmoon Cheikh Omar ba jox ko Cheikh Jóob faama far te cey dërëm yu takku lool. Baay xole Cheikh Mbay njool mu baax, Moor Cuun mu baax, mën ndaak mu baax, tibbal nga leen lu feesi taax ci ndabi xeet.